Abdou Diallo, président fedde Aynaaɓe Saloum, mooy association des éleveurs du Saloum, en même temps coordonnateur départemental de la convergence des éleveurs de Kaolack. Waaw, opération bi de, wax dëgg Yàlla, comme ni ngeen ko gisee, commencé nañ di dérouler. Ndax sant Yàlla, xar yu baax wàcc nañ ci marché bi, xar yoo xam ne xar yu suuf la, xar yu ñu njafal. Pratiquement éleveurs yi fu mu nekk ni ñoom it commencé nañ di toppatoo, di dem di tendre vers la modernité, parce que yëpp ay xaru sàmm lañ, mais boo leen gisee mënoo leen teqale xar yi nga xam ne ñoom lañ yar ci biir taax yeeg yooyu. Donc loolu moom remarque bu ñu def la ren. Waaw, xam nga loolu moom pratiquement pour nga kii ko mooy il faut tabaski des lu presque benn fan wala ñaari fan rek. Mais jusqu'à présent daal xar moom amagum na sur les différents points de vente yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ak luuma yi nga xam ne jot nañ ko def. Wax dëgg Yàlla, xar amagum na. Xamuñ nag situation yi après nu muy évoluer. Xam nga mbiru marché la, peut-être avec population bi rush bu amee wala fekk yeneen xar ñëwut foofu it, ça détermine. Waaw. Non, des na de, des na, des na. Ren moom wax dëgg Yàlla jëndkat yi moom affaire yi dafa xaw a nooy lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbir mi demeewul ni mu doon demee daal.
Opération ren bi, lu ma la si mën a wax daal, su duut opération bi daa mel ni xaalis amul si réew mi, parce que nu doon gars yi di jëndee at yi passé ak daaw yëpp jëndewuñ ko ren. Nuñ doon duggee di fiy jëndee xar jëndewuñ ko ren. Ren moom daanaka ndànk-ndànk, tuuti tuuti moo fi ñëw daal di jënd si xar. Nu mu doon ñëwee daal di jënd si xar. Te soo gisee tam xar di gën a manqué fii Sénégal, dañoo toog ba benn instant ñoom ñu ñëwandoor, te fekk heure boobu yow doo mën a dem jëliwaat xar. Loolu mooy indi xar yi di xaw a manqué fii Sénégal. Waaye fekkoon bu xar yi ñëwee la ñuy commencé jënd, boo demee ba gis loo xamutoon mën nga dem jëliwaat xar indi. Waaye bu desee ay fan, ay 3 jours yooyu ñu départ commencé ñëwandoor, heure boobu doo si mën a utiwaat xar. Loolu mooy indi manque xar yi. Waaw, jafe-jafe daanaka comme wàllu ndox mi rek, ndox mi daanaka si biir cour bi rek la nekk, te waroon naa mën a génn si àll bi, parce que fii yëpp xar yi ñu ngi tas si àll bi. Waaye balaa ngay nandal dugg si cour bi, te ñaari robinet kese ñoo fa nekk, ñaari robinet kese ñoo fa nekk, loolu xar yi mënuñ di si naan, parce que ñun ñu ngi jëndee ji sax si biir dëkk bi ndox instant bi di ay barigo di indi la xar yi. Non, ripaas bi taxut koo yomb, parce que ñun ñu ngi jëndee saako ripaas 3300 lañ koy jëndee fii ñu nekk nii. Kora bi loolu lañ koy jëndee fii di koy xontee. Saako ngooñ 4000 francs. Xam nga loolu tinam ba tey bët bu set mën nga see sotti ay 10 saako mbaa 20 saako. Loolu tinam du loo xam ne ni lu yomb la ba tey.
Fii de xar yi liñ fi fekk moom, wax dëgg Yàlla, baax na, macha Allah, parce que xar yi fi nekk nii, ñun dañu ñëw rek si daral bi, su ñëwee jënd suñu xar yóbbu dem si àll bi dem di jaay. Soo jëndee fi ne nii tey 120, soo demee loo gis luñ la tegal rek nga jaay. Waaye nag xar yi moom, wax dëgg Yàlla, rafet nañ, baax nañ. Prix bi ñu am ni ren moom bokkut ak bu daaw, parce que daaw xar yi ñu doon jar 200 000, ren ñu ngi ci 150 000. Wax dëgg Yàlla, ñu doon jar 200 000 daaw, ren mu ngi ci 150 000.